Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidil mujahidin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi seetaan TMS TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole defal ñu njéggal, barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, fa tabaarakallahu, jiital ci sunu sëriñ Alxaaji Cerno Mule Sow. Ñu ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko sutura, Yàlla defal ko kaaraange, Yàlla wattul ko boppam. Sunu PDG, tabaarakallahu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan TMS TV yëpp, di leen bége, fa tabaarakallahu. Mu mel ni ci émission bii passé ñi ngi woon ci hadis bu yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon, sallallahu alayhi wa sallam, waxoon ni: laa taxaasadu wala tabaaxadu wala tadaabaru. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na ni: laa taxaasadu, bu leen di soxarante, wala tabaaxadu, te bu leen bañante, waaye nag wala tadaabaru, wala tadaabaru. Gis nga, yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na laa tadaabaru, maanaam bu leen settan, bu leen lunjutante, lunjutu li olof naan lunjutu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen lunjutu. Gis nga, nit di nga toog doo ko xamal dara, mais nga dugg ci internet bi, laaj ay nit, def lu ne ngir Yàlla xamal ko lu bon loo ko waxal. Waaw, te Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na jamono bii ñu toll def fi erreur dafa yomb. Waaw, Serigne Cheikh a ko wax, nee na jamono bii ñu toll, nee na def fi erreur dafa yomb. Kon bu nit def erreur rek ñu topp di ko vilipender. Waaw, di ko vilipender, fu ne ñu taxaw fa, diw diw moo def nangam, diw moo def nangam, ay Yàlla, nangam nangam. Te yëgoo ni nit loo ko reetaane bala ngaa dee di nga ko def. Vidéo yii neexut a mucc de. Waaw, neexut a mucc de. Moo tax ku yabu teey. Gis nga, nit loo ko reetaane, boo moytuwul bala ngaa dee di nga ko def. Waaw, bala ngaa dee di nga ko def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Waaw, laa tadaabaru. Yonent bi nee na bu leen di yëddoonte. Waaw, bu leen di yëddoonte, bu leen di yëddoonte ngir lu ñaaw. Waaw, bu leen di yëddoonte ngir lu ñaaw. Waaw, am na ñoo xam dina leen jaral ñu yónni nit. Waaw, jël jigéen yónni ko ci nit ngir piéger ko. Waaw, ndax dañoo wax ni nit moom, rawatina kilifa, ñaar rekk ko mën a daaneel, muy xaalis ak jigéen. Waaw, ñu bari nag biñ leen ci piéger dañ leen a jàpp. Waaw, ndeysaan, ñu baree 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 bari fiir gi ñuy wax xaalis ak fiir gi ñuy wax jigéen ñoo leen daaneel, ndeysaan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen yëddoonte. Waaw, jullit du luññutu moroomum jullitam. Waaw, jullit du luññutu moroomu jullitam. Jullit liñ la sant mooy sa moroomu jullit toujours del njort ci moom lu rafet, toujours del njort ci moom lu rafet. Waaw, waaye koo gis rek njort ci moom lu ñaaw. Waaw, mel ni yow rek yaa war a wax lu rafet, yow rek yaa war a am lu rafet, yow rek yaa war a jëf lu rafet. Waaw, ci yow rek lañ war a njort lu rafet. Déedéet, du noonu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa ta wala tadaabaru. Waaw, nee na bu leen di lunjutante. Koo gis njortal ci moom lu rafet, te loo dégg ci moom luy safaan, l'islam lim la sant mooy weddi ko ba keroog nga ciy teg sa bët. Waaw, bu nu ñëw rek ni la diw def na nangam, diw def na nangam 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 rek nga gëm ko. Déedéet, weddil ko ba keroog nga ciy teg sa bët, wala moo mun la ay la yéwén maa ko def. Waaw, bu nee maa ko def nag nga dimbali ko. La nga koy dimbalee mooy nga yedd ko. Waaw, mooy nga yedd ko. Unsur axaaka zaliman aw mazlum. Yonent bi nee na dimbalil sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Bu tooñee yedd ko, xamal ko ni yaa tooñ. Bu defee lu mu war te def, yedd ko. Waaw, xamal ko ni kilifa du def nangam, njaboot du def nangam. Bu dee kilifa mu xamal njaboot ga ni ko njaboot du def nangam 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 nangam. Ba pare nag bañ ko koo xooleeti. Waaw, bul ko xooleeti bët boobu nag. Kon neel nga xoole ko bëtu jullit, kon neel nga xoole ko bëtu nit ku baax. Waaw, waaye daal yonent bi salaay salaam tere nanu di yëddoonte. Waaw, di yëddoonte, kenn ku ne di yëddu sa morom ngir lu ñaaw loo ko bëgg a xamal, ngir wër ko rek nettali ko, yàq ko. Waaw, loolu dafa ñaaw. Yonent bi salaay salaam nee na bu nu ko def. Waaw, yonent bi salaay salaam nee na Wala bay'a ba'dukum ala bay'i ba'din. Yonent bi nee na nit buy waxaale mbir, nit buy waxaale mbir, yow nga xam ni sa mbokkum jullit mii mi ngi waxaale mbir, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow en tant que jullit da ngay xaar ba mu leer la ni kii jëndul nga soog a am sañ-sañu waxaale. Nee na bul waxaale mukk. Waaw, sa mbokkum jullit buy waxaale mbir, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow bu ca dem di waxaale. Nit amul, amoo benn droit nit di génn ak jigéen, yow en tant que jullit, sa mbokkum jullit di labat benn jigéen pour takk ko, nga dem fa jaar ci suuf, moo xam alal nga fa jaay, moo xam daraja nga fa jaay, moo xam sañ-sañ nga fa jaay, ba takk ndaw sa te xam ni sa mbokkum jullit mi ngi ci woon di ko labat ngir bëgg koo takk, yonent bi nee na la nga def jaaduwul, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ashrafal xalqi nee na la nga def jaaduwul, def nga lu xaraam. Waaw, moo tax jullit du waxaale ci kaw waxaale mbokkum jullitam. Waaw, gis sa mbokkum jullit di waxaale xar mi, sa mbokkum jullit di waxaale xar mi, nga dégg waa ji naan ko 150 000, cent, moom mu naan 110 000, 115 000, yow nga ñëw dégg muy wax loolu, nga ñëw ni waa ji xar mu ne 150 000, nga ni ko 145 000, waa ji ne la fayal, nga fay ba fa ka doon waxaale jaay ko doole. Sallallahu alayhi wa sallam ne la loolu jullit du ko def. Waaw, loolu jullit du ko def. Jullit du suufu moroomu jullitam. Waaw, loolu mooy kàddu gi gën a leer. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na jullit du suufu moroomu jullitam. Waaye léegi nag suufonte gi bari na de. Moo xam ci poste yi la, da ngay gis ñaari xarit yu jigéen sax, ñaari xarit yu jigéen, benn xarit bi dem suufu xaritam, bu jëkkër ja gorewul rek wala mu am fullaak fayda rek, suufu day daal di am. Waaw, yonent bi nee na jullit du suufu moroomu jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni wa kunu ibadallah. Yonent bi nee na doon leen ay jaami Yàlla yu sell. Waaw, kunu ibadallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doon leen ay jaami Yàlla yu sell. Waaw, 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 ixwaanan, ngeen doon ay mbokk. Waaw, kunu ibadallahi ixwaanan. Yonent bi nee na doon leen ay jaami Yàlla te ngeen doon ay bokk. Waaw, ay bokk nag sallallahu alayhi wa sallam nee na du ñu def lii. Ay bokk du ñu xasante, ay bokk du ñu ŋàññante, ay bokk du ñu bañante, ay bokk du ñu iñaanante, ay bokk du ñu suufonte, ay bokk du ñu luñutonte ay ayib. Waaw, waaw, yonent bi nee na doon leen ay bokk. Waaw, doon leen ay bokk. Gis nga nit jullit day am respect ci mbokkum jullitam. Waaw, jullit day am respect ci mbokkum jullitam. Campagne yi léeg-léeg nga gis ku ci sosal moroomam loo xam ni te la nga wax tegoo ko fenn, da nga koo sosal dong, tegoo ko fenn de, da nga koo sosal dong. Gis nga sosal nga ko moom, yaa ngi ci jublu yàq deram, na nga xam ne am nga bàkkaar bu rëy boo xam ne bu yomal xiyaamee bu la ko baalul doo jàll. Waaw, da ngay dem ba yomal xiyaam, Yàlla daal ni leader diw, leader diw mi kàddu gii la waxoon ci yow, nga xool kàddu gi gis ko, gis la muy pesé, man a yàq sa réputation, man laa yàqal lu bari. Yàlla ni la léegi loo xalaat, da nga koy jéggal wala mu fay la. Yowmal xiyaam nag, yowmal xiyaam baal naa ko, baal naa ko bari wu fa de. Yowmal xiyaam na ma faye fa ëpp. Nga ni ko Yàlla, ni mu wax dëgg Yàlla damaa bari lewul bay baale. Waaw, Yàlla ni la kon nag nanu jël ci tuyaabaam fay la. Waaw, ñu jël ci sa tuyaaba, yow mi nga xam ni yaa waxoon sa mbokk mi kàddu googu, jox ko ko. Waaw, bu fekkee amoo benn tuyaaba, ñu jël ci ay bàkkaaram xëpp la ko. Waaw, ñu jël ci ay bàkkaaram xëpp la ko. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko de. Waaw, yonent bi nee na kunu wa kunu ibadallahi ixwaanan, doon leen ay jaami Yàlla doon ay bokk. Waaw, doon leen ay jaami Yàlla doon ay bokk, bu kenn xaj seeni diggante. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na doon leen ay jaami Yàlla doon ay bokk, joxante cër, kenn bañ a xañ seen diggante, bu ca kenn xaj. Waaw, bu dee doom na jox cër baayam, na jox cër waajuram, cër ba nga xam ne moom la ko war a jox, bu mu ci desal dara. Bu dee rakk na jox cër magam, Ba nga xam ni moom la ko war a jox, bu mu ci desal dara. Gis nga, wax naa barki démb nii, gis nga ku fi yàqu ñaar rek la yàqal, te ñaar yépp ay seytaane koy def. Mooy bu ko déglu rawu la, bu ko topp gënu la. Ñaar yooyu ku fi yàqu moo lay yàqal. Bul déglu diw rawu la, bul topp diw gënu la. Ci ñoo xam ne ba leen Yàlla di boole xamoo fu leen Yàlla boole. Yow da ngaa xëy rek gis Yàlla boole leen, da ngaa xëy rek yow yam ci Yàlla boole leen. Yàlla dogal nga am seytaane gu tol ni di dox seeni diggante. Gis nga ki lay dëpp caméra, ki lay dëpp caméra di la wax loolu ñaaw ci sa bokk, di la ci laaj question yoo xam ne pour nga wax ko lu ñaaw la wala yu mel noonu. Kooku tey boo demee ma nga lëkkoo ak bokkam, ma nga lëkkoo ak magam, ma nga lëkkoo ak nijaayam, ma nga lëkkoo ak i bokkam. Waaw. Dañ boykat bi wax na ko, nee na jamono jii nit ñi boo leen toppee dañu lay tàqaleeg sa waay ba pare dem lëngoog seen waay ñoom. Waaw, dem lëngoog seen waay. Waaw, kiy jël micro di la ko dëpp pour nga wax lu ñaaw ci sa mbokk, sa kilifa, boo demee moom téye na mbokkam, téye na kilifaam, ormal na ko, wek na ko. Waaw, te gis nga bis boo demee ba amatoo dara, amatoo la leen njariñ, falan lay sànni sa mbokk rekk la fay fekk dimbali la. Am na loo xam ni faaw ñu xam ko, faaw ñu xam ni nit amul lu ëpp mbokkam. Waaw, boo amee sa baay jox ko respect, boo amatul baay, maanaam sa baay génn na àdduna, sa mag bu góor ngay jël nga teg ko palaasu baay. Al axul kabir bi manzilatil ab. Waaw, sa mag mooy sa baay. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, moo ne sa mag mooy sa baay. Waaw, sa baay dee na, sa baay dee na, man mii sam papa gaañu na tey. Tey lépp loo xam ne xalaatoon naa ko, xalaat naa ko ni bu sama baay doon dund ma defal ko ko, sama mag bu góor di dund te defaluma ko ko, Yàlla nee na du dëgg. Bu sama baay doon dund tamit duma ko ko defal. Waaw, bu sama baay doon dund tamit duma ko ko defal. Moo tax yonent bi nee na doon leen ay bokk rek, doon leen ay bokk rek, bu leen iñaanante, bu leen soxorante, bu leen yëddante ay ayib, bu leen yàqante, bu leen yàqante. Waaw, te am na koo xam ni kenn mënu koo yàq. Gis nga ki xas ba defar deram, ki xas ba defar deram, rafetal ko, prouver ko, kooku kenn mënu koo yàq. Waaw, kooku kenn mënu koo yàq. Moo tax ku lay wax nan la bul topp diw gënu la, bul topp diw gënu la, am na ku muy topp moom. Ki lay wax naan la bul déglu diw rawu la, am na ku muy déglu moom. Looloo fi ne de, koo gis am na ku muy topp, am na ku muy déglu. Waaye li Sëriñ Abdul Aziz Al Amin daan wax naan Sénégal ngay gis ñuy jay ginaar, di jay ginaar, di jay ginaar ba mu sax béjjën ni day mbëkke farloos wa damm. Looloo fi ne. Gis nga nit bul nangu ku la jay, bul nangu ku la jay, bul nangu ku la tappal grade boo amul, bul nangu ku la naan dépassé nga, yaa dépassé diw nangam ak nangam ak nangam. Loolu bul ko nangu. Xam ni kuñ ni la yaa mën ci pénc mi te saa yoo xeexee dañ laa jottali say dàll, war ngaa xam ne dañ lay jay. Waaw, war ngaa xam ne dañ lay jay. Waaw, wa kunu ibadallahi ixwaanan. Yonent bi salaay sallam ni leen nag al muslimu axul muslim. Yonent bi ni leen jullit jullit mooy mbokkam, jullit jullit mooy mbokkam. Yonent bi nii laa yuslimuhu, laa yuslimhu. Yonent bi nee na jullit jullit mooy mbokkam, bu mu ko tooñ. Yonent bi nee na bu kenn tooñ kenn. Waaw, bu kenn tooñ kenn. Bu fekkee da ngaa tooñ nit ci njuumte, demal nga ni ko baal ma àq, xamal ni yaa ko tooñ, nga dem ni ko baal ma àq parce que maa la tooñ. Waaw, az zulmu zulmaatun yawmal qiyaama. Yonent bi nee na tooñ ay lëndëm lay doon yawmal qiyaam. Te wallaahi gis nga koo tooñ te baalu la ko, boo duggee ci bàmmeel di nga xam ni tooñ baaxul. Waaw, laa yuzlimuhu. Yonent bi nee na bu laa yazlimuhu. Waaw, bu mu ko tooñ. Waaw, wala yaxzuluhu. Yonent bi nee na jullit du gàcceel moroomu jullitam. Sallallahu alayhi wa sallam ko wax. Gis nga koo xas teg nga ko gàcce, koo xas teg nga ko gàcce. Ndax am na ñoo xam ne dinañ gëm xas wa, am na ñoo xam ne duñ ko gëm.
Waaye yonent bi salaay salaam ne na jullit du gàcceel moroomu jullitam. Waaw. Bi ci des mu ni wala yakzibuhu. Yonent bi salaay salaam nee na jullit du fenal moroomu jullitam. Waaw, bul fenal sa moroomu jullit mukk. Gis nga bëgg a yàq nit wala nga bëgg a yàq deram, bu mu la yóbbu mukk ci fenal ko. Bu ko waxal lu amul. Waaw, bu ko waxal lu amul. Parce que di nga ko fenal, ka tax nga fenal ko wala ka nga ko fenal ci moom taxaw ni diw li mu wax ci diw du dëgg. Ah, yonent bi nee na jullit laa yakzibuhu, nee na jullit du fenal moroomu jullitam. Gis nga bul fenal kenn. Waaw, bëgg a yàq deram bu mu la yóbbu ci fenal ko. Moo xam ñi campagne la, moo xam ñëpp. Waaw, mais jullit du fenal moroomu jullitam. Yonent bi salaay salaam nee na ku ko def, def nga bàkkaar bu rëy, te boo yaboo nag dem ca moom jéggalu ko mu baal la àq. Koo fenal ni def na nangam te la nga wax du dëgg, demal ca moom jéggalu ko ni ko baal ma àq mu baal la. Waaw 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 waaw. Yonent bi salaay salaam loolu la dénk jullit ñi. Kon nag tabaarakallaahu ñu xam ni ab jullit noonu lay doxale ak moroomu jullitam, noonu lay doxale ak moroomu jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wala taxaasadu, bu leen iñaanante, bu leen soxarante. Waaw, wala tabaaxadu, bu leen bañante ci lu dul àq Yàlla. Ah, wala tadaabaru, bu leen di luññutonte ay ñaawteef ngir bëgg a weerante. Wala bay'a baadukum ala bay'i baadin, bu kenn suufu sa moroom. Yonent bi nee na bu kenn suufu sa moroom. Waaw, bàyyi leen suufonte gi, dégg nga. Yonent bi ne nag wa kunu ibadallahi ixwanan, ngeen nekk ay jaamu Yàlla ba pare doon ay bokk. Ni al muslimu nag axul muslim, nee na jullit jullit rek mooy mbokkam. Waaw, mu ni laa yazlimuhu, bu mu ko tooñ. Nit doo tooñ sa mbokk, benn jullit amul droit tooñ jullit. Wala yaxzuluhu, benn jullit amul droit teg gàcce, gàcceel moroomu jullitam, maanaam rusloo ko, maanaam wàññi ko. Am na ko demoon reportage ka mu laaj da ko wàññi, dañu ko sama yoon newu ci, dañu ko sa yoon newu ci, il faut ngeen régler. Waaw, jullit nag amul droit di wàññi moroomu jullitam, di ko gàcceel. Waaw, wala yakzibuhu, nee na jullit amul droit di fenal moroomu jullitam, maanaam sosal ko lu rëy. Waaw, kon nag tabaarakallaahu yonent bi nag ak taqwa haahuna, gis nga loolu daal ku ko def rek ragal Yàlla fii la ne. Fëgg dënnam ñetti yoon moom rasulullahi. Maanaam yooyu képp koo xam ni sàmm nga ko, na nga xam ne sàmmonte nga ak ragal Yàlla, Yàlla dana la defal ragal Yàlla incha allah. Ñi ngi gërëm bu baax a baax sunu caméraman, macha allah, tey moo caméra monté production lépp moo ko boole def, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Seck. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko sutura, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem équipe ci TMS yëpp. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal ñu sutura bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom sëñ Fàllu, ñoom rëf alaaj jaaji, baarakallahu, ñoom soxna Anta, ñoom Karaamu Ndaw, baarakallahu, Alaaji ñoom Alseeni Silla, tabaarakallahu, ñoom ñëpp rek ñu jël seen nuyoo teg ko ci le doyen Alaaji Abdul Aziz, tabaarakallahu, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko yéen ñi nga xam ne yéen ay téléspectateurs yi nga xam ne yéen a safoo TMS TV, di ñaan Yàlla ñëpp am jàmm bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nawet bi Yàlla na ko Yàlla barkeel, nawet bi Yàlla na ko Yàlla barkeel, ndox mi yëpp Yàlla na ndoxum jàmm ñoral tool yi, tool yi ñor, tabaarakallaahu, Sénégal am lu ñu dunde, baykat yëpp nekk ci jàmm, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.